Daanaka dara desatu fa ginnaaw ma ngay wut ay militant. Loolu lan nga ciy xalaat?
Waaw, ut ay militant, loolu moom yaakaar naa fi lañ ko fekk. Bu ñu nee Pastef ak militant yi, te ku ne xam ne jaayum carte bi arrêté woon nañ ko bu yàgg. Kon beneen parti boo xam ne mooy ut ay militant wala di ut di jaay ay carte moo leen war a jaaxal. Mais yaakaar naa ne Pastef mi recruter ay militant di jaayaat ay carte, kon yaakaar naa ne loolu warta jaaxal kenn. Parce que Pastef la ñu wax tey, boo xoolee coalition Diomaye boobu ak ña fa ne ak lañ taxaw ba ci président Diomaye, tey ci Pastef la jóge. Kon Pastef bu demee tamit ba yeesalaat, Pastef du ñu beselaame, Pastef du ñu jekki-jekki naan dañuy bàyyi, Pastef du ñu jekki-jekki naan dañuy bàyyi bañ a def ay carte ak yooyu, parce que nit ñi Pastef la ñu bëgg. Sénégal yépp ba mu daj Pastef la ñu bëgg. Kon carte yooyu, Sonko mooy suñu carte, suñu carte mooy Sonko. Kon loolu lu leer la. Kon boo demee tey ba Pastef, Pastef du mus a bàyyi Ousmane Sonko. Nit mooy nekk Pastef ba mu neex la nga bàyyi sa yoon, génn créer leneen, ànd ak ñeneen te fàtte li nga xam ne li mooy li la fal. Mais Pastef ak carte yi moom, yaakaar naa ne loolu moom c'est une longue histoire. Kon dañuy samp ci saa su ne gën a yeesal. Am na ci tey ñoo xam ne tam mbëggeel ak cofeel la ñu am ci parti bi, mbëggeel ak cofeel la ñu am ci Ousmane Sonko. Dañuy gën a taxaw dëggal seen bopp ci saa su ne, daal di continuer ci carte yi. Tubaarikàlla macha Allah, militants yi nga xam ne Ousmane Sonko la ñuy safoo, militants yi nga xam ne nag du ñu ay workat, militants yi nga xam ne tubaarikàlla macha Allah, Ousmane Sonko jëmm ji ak li nga xam ne mooy ak ñi nga xam ne projet bi la ñuy topp. Dañuy continuer di jënd carte yi, dañuy continuer di adhérer, dañuy continuer xam ne Pastef tey moom moo fi taxawoon teg li nga xam ne moom mooy stratégie, teg fi loo xam ne tey jii moo fi jëlee tey système bi fi nekkoon. Kon Pastef tey moo xeex, te ku ne Pastef da nga naan Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tey moo xeex, moo samp, moo dem tey ba toll fii. Kon bu ñu demee tam bay jaayat carte yi, tubaarkàlla, genre geeg ñeneen ñi nga xam ne amuñ ci, dañ ciy profiter rek. Kon moo lay won ne ku bàyyi Pastef dem jàpp leneen, yaakaar naa ne kooku sa yëf la, sa affaire la. Pastef la ñu bëgg, te Ousmane Sonko bu laajee 1 million, billaahi wallaahi barki Xaadim Rasuul, bu maytul jox ko 2 wala 3 millions. Parce que nit ñi Pastef la ñu bëgg. Parce que tey nit ñu baax ñi, nit ñi nga xam ne dañoo gore, xool wor-wor bi fi jot a am, Ousmane Sonko kat tubaarkàlla macha Allah, ku mu joxoñ ak ñama yónnee ñu dem ba ci biir war ko. Kon Pastef bu laajee 1 million, bu maytul laal 3 ba 4.
Dëgg la.
Wala 10.
Waaw.
Carte Pastef yi.
Maa la ko wax.
Carte Pastef yi.
Carte 2000.
Amina Amina, yow tamit loolu lan nga ci xalaat? C'est vrai que bon, c'est seen leader, seen mentor, yéen patriote yi, moom moo wootee laajte 1 million yoo xamante ne bii ay carte la ci waa Pastef. Mais tamit, est-ce que laajalu ko? Lu tax laajalu ko Diomaye président bi ñu wax ne moom allah kulaal moom moo koy jiite moom?
Jomaay président, Jomaay président, Jomaay ko jiite.
Ok.
Président Ousmane Sonko moom apte la jiite. Ba tey mi ngi téye projet bi. Lii day gën a wane ni rek moom mooy nit boo xam ne Sénégal rek a ko ñor, askan wi rek a ko ñor, parce que la mu tegoon ak la mu diggoon askan wi, gis na ni loolu ma ngay bëgg a naax saay. Moo tax fi mu toll nii muy seet beneen yoon.
Ah bon?
Démb waaw, mais démb kontaan, xol sedd na ba 3 heures du matin. Man maa ngi woon ci réunion ba ñu koy def ci TikTok bi, macha Allah. Cadre du Pastef yëpp ñi ngi doon démb, comme li nga di wax, 1 million la wax, mais fi ñu toog rek di kii 2 millions déjà dugg na. 2000 2000 lañ doon laaj. Carte membre 2000 2000 lañ doon laaj. Ku xam président Ousmane Sonko xam ko ci loolu lañ falee président bi fi nekk, parce que moom noonu la politiqué woon. Ñu ànd ceeg moom. Tey jii bu ñëwaatee indiwaat loolu, dañuy xam ni lam ñu waxoon loolu rek la bëgg a continuer. Nga la waaye nañ ko may ndam. Ñii di wax nag, le chien aboie, la caravane passe. Mënuñoo bañ a wax. Gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Boo xasee ba def li ngay def ba pare, ngan gu yàqu gunge bu sori defaratu ko.
Ak xel mu nëx.
Ngan gu yàqu gunge bu sori defaratu ko.
Ok.
Moo tax nag président Ousmane Sonko 1 million bi mu woote, gars yi, patriotes yi, acca ala accu rek amul bàyyi, nan dem 10 1 la ñu laaj, nan ko won 10 au plus.
D'accord. Alors Ngom Talif, tey bu ñu gisee président Bassirou Diomaye ne lettre am ba mu bindoon daal ne sous la conduite éclairée du premier ministre Ousmane Sonko, Ousmane bàyyi ko fi dem di wut ay carte Pastef, yow loolu noo koy jàngatee?
Ginnaaw bu ma nuyoo ñu ni seetaan ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Bamba, ni ma koy jàngatee, jàngat bi ma ci am mooy président Bassirou Diomaye Faye d'abord militant wu Pastef la. Parce que Pastef tey, yaakaar naa ne Diomaye bu gëmoon tey, fenn fu fi nit nekk mën na faa tegub tànk. Lu fi nit yor xam na ko, ndax moom moo yoroon wàllu woowu ci biir parti bi.
Kon tey moom ci biir parti Pastef la bokk d'abord. Ñii ñuy jaay carte moom fekk na amoon na carte am ba pare. Loolu tamit faaw ñuy nangu ne moom déjà Diomaye mu ngi ci biir Pastef. Léegi nag, ba léegi nii liy coow li rek mooy Mimi Touré mi jiite Bamba. Man su ma gisee mooy bi jiite Diomaye président.
Diomaye nga ne mi ngi ci biir Pastef.
Mu ngi ci biir Pastef kay.
Lu muy doyee Diomaye président kon?
Voilà, Diomaye président ay nit la ñu woon ñoo xam ne dañoo bokkoon ak waa Pastef di jàppale président Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñëpp ñu àndandoo pour jàppale Diomaye, ñu dem ba àgg dem ba Diomaye gagné. Parce que coalition bi ñu ngi ko tuddee woon coalition Diomaye président, mais pas coalition Pastef. Bi ñu gagné ba pare, am na ci ñoo xam ne bokkuñu Pastef, am na ñoo xam ne ni Pastef lañ delluwaat nañ fa nekkoon. Léegi Diomaye président, il faut mu am ku ko jiite nag Bamba. Il faut mu am ko jiite Diomaye président, parce que Diomaye dafa ànd nag ñeneen ñoo xam ne dañoo bàyyi woon seen i yitte, bàyyi yeneen candidats yi, ñëw ànd si ak moom. Xanaa ñooñu nag da nga ne doo falu rek sànni leen ci àll ba, wala président dafa war a ñëw tooge toogaayu nit ku ñàkk kóllëre, nit koo xam ne ni xamoo sa àndi démb doo def. Tey gis nga tey jii Ousmane Sonko mu ngi doxal Pastef ni ko ñëpp nangul, moom parteem la. Wala boog moo ko jiite te sax parteem la. Léegi Diomaye tamit nañ ko nangul moom it moo ànd ak waa Diomaye président. Kenn ku ne jaar na liggéey sab liggéey te kenn du yàqal kenn dara.
Kon
Diomaye leneen lu mu defatuñ lu dootoon lii, billaay walaay dees na ko ŋàññ.
Kon nag nga ne xaajaloo am na.
Fii nag kenn mënu fee def loo xam ne nii da ngay am ngërëmal ñëpp. Tey jii ni nga xam ne waa Pastef noonu lañ ko meree, noonu tamit la am ñoo xam ne dañoo d'accord ci li ma def.
Du noonu de, parce que mbir mi divisé bi moo warul woon am.
Ah, fan la divisé, Ngoné?
Waaw, divisé bi moo warul am.
Mais kan la divisé?
Non, parce que yow divisé bi.
Mais Diomaye président dafa existé.
Soo nee diw waruñu ko nangul nangam, war nañ ko bàyyi mu wutal nangam, loolu moo nekkul divisé.
Waa léegi yow dafa ndànk rek ma xam ne Diomaye président.
Waaw.
Diomaye président moom du luy tas. Parce que ñoom ñu nga fa ba tey te bàyyeeguñu. Faaw mu am jiit Bamba. Fas yi ci àll beeg nag yi sax suñ leen di yóbbu di leen sàmm, day am ku leen jiite. Da ngay gis jur goo xam ne ñu ngi ci digg àll bi, kenn nekku fa, mais benn jiite ci des topp ca. Il faut mu am ku leen jiite. Diomaye président, Ngoné, ay nit a fa ne, ay boroomi parti ñoo xam dañoo bàyyi woon candidat yépp dem ànd ak Diomaye. Wala da ngeen a bëgg président Diomaye moom bi mu leen falee ba pare rek mu jëlee ni leen yéen dem leen ne soxla.
Dama lay laaj yenn parti.
Mais Sonko loolu la leen def ci élection yi passé.
Waaw kay nag, li waral nag wax ji nag mooy Sonko élection législative yi bi muy dem dane man Pastef laay demal.
Waaw.
Léegi bàyyi waa Diomaye président. Léegi nag Diomaye président toog, Sonko dem ak ay député, am ay député am dem toog. Waa léegi Diomaye président ñoom dañuy toog rek doon ñoo xam ne nii.
Mais ñu wute seen yëfi bopp.
Mais Diomaye lu ñu koy tuddee Diomaye président wala Diomaye bu fi Diomaye noppee nekk ñu wuti kenn, ñu wuti seen yëfi, ñu wuti weneen tur.
Mais ay parti la yu ndaw, yaa ko wax, ay parti la yu ndaw yu dajaloo ci biir Diomaye président.
Dama lay wax rek. Bamba.
Déggoo Déggoo ci benn parti boo xam ne bu Sénégal ku ñëpp Gisoo fi benn parti boo xam ne buy doon di fay di àtte xeex.
Yéen daal li ngeen bëgg mooy yéen daal li ngeen bëgg mooy bi Diomaye ànd ak ñoom ba gagné ba pare mu ne leen yéen soxlaatuma leen, dem leen toog. Yéen loolu ngeen bëgg.
Gisoo ko ci.
Yéen da ngeen a bëgg président jëf lu jëfu ñàkki kóllëre, loolu rek ngeen bëgg de, mooy maa ànd ak yéen ba gagné mais soxlaatuma leen, lagg leen. Loolu nag président Diomaye du ko def ndax tollut noonu nag.
Tollul noonu.
Déedéet.
Ku toll noonu?
Mooy chef de l'état, chef suprême, gardien de la constitution. Réew mépp bàyyi ñëpp fal ko. Mu war a jaboote ñëpp, amut ku muy bedd ku mu dul bedd. Comme neex nag mën ngaa ànd ak sa parti di weng wengal, mais Diomaye réew mépp lay yilif, réew mépp lay àndal. Nañu bàyyi caaxaan. Njaayam carte du événement ci réew mi, nit ñi yàgg nañoo jaay carte. Waaw, njaayam carte yàgg na ci réew mi Bamba. Nañ waxtaane lu doxal réew mi.
Caaxaan rek.
Suñ la joxee institution nga jiim koo doxal, jiima liggéey réew mi, réew mi baax. Loolu Bamba mooy actualité bi, ci la nit ñi di xaar. Mais njaayam carte du non du événement, sérieusement.
Pastef la.
Ak fi réew mi toll nii, nu dénk la mandat 5 at, nga doxal 2 at yu manqué tuuti, war nañ tal leneen lu dul lii Bamba. Man loolu laa gis.
Kan moo indi lii?
On ne parle pas du président ni du premier ministre, mais on parle de njiital Pastef Ousmane Sonko moo woote.
Li indi coow li man laa dem ba ca biir mooy tey jii lii lépp li ko waral rek mooy Mimi Touré mi jiite Diomaye président. Coow li loolu kese la fi ne, ku ne yaa ngi wénga wéngal di xool sa mbooloo, di xool sa daraja ak noo toll. Mais Diomaye nag moom na xam ne réew mi lañ ko dénk te réew mi ñëpp la jaboote, na doxal ñëpp. Moo jaboote Pastef, jaboote PDS, jaboote APR, jaboote keneen ak keneen. Bañ mu jaboote la nag teewul mu jaboote la de, ndax mooy la gardien de la constitution, chef suprême de la magistrature. Mu ngi noonu.
Ngoné, d'après yow, Ousmane Sonko lii mu woote nii dina mel ni la mu woote woon ca le 8.
Voilà, parce que xam nga li ma lay wax rek mooy Ousmane Sonko rek, macha Allah. Heure bu génnee yëngal tuuti wala wax lu ndaw wala loo xam ne bëgg na ko, da ngay gis kulunaay ak ñi nga xam ne tey macha Allah ñuy def ay jugement de valeur, seen xol yi du neex. Lii moo tax ñu naan ay diw kii la ak Jomaay président la ak Jomaay la jom kii kenn du ko weddil. Jomaay kenn du ko weddil, c'est le gardien de la constitution.
Ngeen bëgg De mënta nekk moom.
Kenn du ko weddil, mais ci jaayum carte yi yow la ñuy wax ak la ñuy wax c'est diamétralement opposé. Dañ ko koy nangul. Moom mu bokkoon Pastef.
Moom moo daan taxaw naan ko président dañ lay fal.
Ni ngeen di waxee day mel ni Diomaye dafa bokk ci Pastef.
Moom moo doon taxaw naan ko dañ lay fal. Moom moo doon taxaw naan ko dañ lay jàppale. Moom moo doon taxaw naan ko nangam ak nangam. Tey bu ñu demee tey ba nga
Diomaye bokkatul Pastef.
Barke Yàlla
xam ne nag dissoudre nañu Pastef, ñoo xam ne Pastef mu muntu dem, ñi créé Diomaye président pour mu gunge ko. Man, pour man, Diomaye président élection la waroon dem. Bi mu demee ba élection, waaye dama ne la xar wala bëy wala nag day am gétt. Boo amulee gétt, boo tuulee ànd ak dëxin. Bëy bu àndatug morom bi bëyam, billaay bu tuulee ànd ak dëxin wala cere.
Fii nag aw béy fi, Fii béy néew fi de.
Yoonu cere gis naa ko de. Yoonu cere wala yoonu tufe wala yenn supp gis naa ko. Parce que la moo tax, parce que nit da ngay am foo xam ne foofu ngay mooy sa wéeruwaay. Parce que parti bii, nit ki kenn du bàyyi sa kër cosaan. Lan moo tax mag ñi bu ñuy génn àdduna wala dara naan leen sama kër gi këru cosaan la, bu ko kenn jaay.
Da ngaa dégg ma ne la génn
Ku dem mën na ñëw. Pastef kon mooy këru cosaan bi, kenn waru koo fàtte.
Da ngaa dégg ma ne génn na fa.
Pastef ke xoolal mooy këru cosaan, kenn waru koo fàtte. Dégg nga, yow boo nekkoon sa kër yi parent ba mu neex la nga xëy dem uti ju kër, mais génn nga sa seen kër famille, yaa ngi sa këru bopp. Sa këru gu bopp na boobu nag nga nekk di ko doxal, di def ay yëf, génn fa génnin bu ñaaw, xool ay nit ñoo xam ne tubaarikàlla macha Allah.
Génn fa.
Génn nga génn fa génn bu ñaaw.
Génn fa.
Ngoon taalif.
Génn fa de.
Xaayaan ku dégg séeréer.
Waaye génn fa nag ngoone.
Dama lay laaj.
Da ngaa dégg ma démissionné.
Xaayaan ku dégg séeréer. Nañuy waxante dëgg bu baax a baax a baax, borom xel yi la ñuy waxal. Réew mi li war a tax patriote yëpp metti mer. Lan moo tax tey nit ñëpp seen xol yi di dagg? Parce que benn acte la ñu gis muy séparation, loo xam ne tey dañ cee dem ba 2029 tey ca kala fal ñun ñëpp àndandoo di liggéey muy rafet. Nga jekki-jekki kat ñu gis ab beru Ousmane Sonko génn na wax la wit, wax ay waxam, adressé wul kenn, joxuñu kenn, ngeen xëy beru seen beru kat, def seeni yëf, kenn defee seeni clan di wàcc seeni mbir, moo lay wan ne fas yéene woo dellu si say kër maam. Kon li mu bëgg mooy dangaa ber sa daara bopp, bëgg a doxal sa bopp, bëgg a demal sa bopp. Dañ koy wax rek.
Bëriwul de.
Dañ koy wax rek ñu xool. Nit ñi xam nañu bu baax a baax a baax li ñuy wax. Am na leen loo xam ne mënoo toog di xaar sa ba wax ji di gën a leer fii. Nit ñëpp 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 ak képp am bët.
Yaatal leen Il faut ngeen yaatal.
ñëpp am ku am xel. Ku am xel, xel mi di xel li boo xoolee nga war a xam tey jii ñii fu ñu jëm.
Ci boppam lañu war a bàyyi te yaatal géew.
Ndax fa ñu jëm dañu jël koo xam ne tey jii moo la téye, moom moo la encadré tubaarkàlla ci wàllum politique.
Faut ñu yaatal géew.
Nga jekki-jekki kat mu mel ne loo xam ne kat da nga koo bëgg a maanaam basee ginnaaw, bëgg a xool ñi nga xam ne ay noonam nga jiital leen.
Dëgg la.
Bëgg a xool ñoo xam ne ay noonam yàgg nañu toog taxaw di wax Ousmane Sonko lu ñaaw, di ko wax lu bon, bëgguñu ko, fonkuñu ko, teguñu ko fenn. Nga bëgg a jël ñooñu tey teg leen ci kaw Ousmane Sonko, jiital leen.
Jiital leen.
Kon moo lay wan ne na te diw dane leen nangam ak nangam laa bëgg. Kon yaakaar naa ne boo bëggee kooku, nga wóolu kooku, nga yàlla taxaw tey bëgg kooku tey nekk président, nga naan ko yow la ñu bëgg, yow la ñu jiite, yow la ñu bëgg a fal. Kon yaakaar naa ne am na loo xam ne tey 2024 waroo ko defee.
Am na ñooñu de kenn mënu leen topp seen i bëgg-bëgg moom.
D'accord.
Waroo ko defee.
Léegi Amina, fi mu nekk nii, ndax amati nga yaakaar ci président Diomaye dem ca Casamance? Ndax amati nga yaakaar patriote yi quand même teeru ko ginnaaw ñoom fi mu ne am nañ lu leen doy quoi?